Salaamaaleykum wa rahmatullah. Patriote yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay, di féliciter gouvernement bi yépp, di leen ñaanal, waaye di leen wax ne Sonko liggéey bu tar bi mu tag mi teg ministre yi metti na lool, metti na lool. Rythme bi li mu daw daa bëri. Man daal sama yaram a daw. Ma envoyé message Baye Abbas borom Ndakaaru, naan ko baal nu àq ci jullit gi, julli gi naka njaboot gi def vocal dem. Baye Abbas bi may vocal ndeke ma nga Genève, julleewu fi. Ma ne ko: "Baye Abbas, looy wax nii?" Mu ne ma: "Nekk ci liggéey bi rek, xar saa xar moomu ci kër gi day, bu ko soxna si muusalut ma mos ko, duma ko mos. Te fi mu ne nii mën na maa ñibbi si sax ba jàpp ne daa koy mos, ñu lonkaat ma beneen liggéey, ma jóg." Ma ne ko: "Ah, Baye Sonko day, li mu daw ci liggéey bi tar na lool, tar na lool." La waaja waxoon ne dinañ mas a consulter nit di ko joxu ministre, sant ko liñ koy sant, pare mu delloo leen ko ni leen seen yëfa ngi nii dana am. Waaw, ndax koo xamante si nii wut nga sam xar xottil gone yi, en tant que ministre doo fi tabaskee, àll ba ngay tabaskee, da ngay liggéey ba ci bisu tabaski. Te yu mel nii dañ koo war a wax askan wi, di ko wax patriote yi, ñuy xam seen jàmbaar yi, liggéey bi nga xamante si nii ñi ngi koy def. Te lii ñuy def lépp pour Sénégal jëm kanam la, ndax fi nu fekk Sénégal moom moo tax dañoo fekk ñu yàq ko ci yàqin wu doy waar woo xamante si ni yenn temps yi wala yenn heures yi suñ koy bàyyi rek, réew mi day gën a suux. Waaw, kon Baye Bass, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Man de, wax dëgg Yàlla, bi nga ne maa julleewu ma fi, yaa ngi ci ndaje mu ñuy amal foofu te ministre de travail yi di ko amal, sama yaram daa daw, ndax te ñun day bi tabaski gi jub see, ku nekk yaa ngi xënte woo dem jege ci sa njaboot. Yéen ñi nga xam ne yéen a yor mission réew mi, ñu jàppoon ne ministre privilège la. Man damaa jàppoon ne ministre moom privilège la, xeetu àjjana gu ndaw la. Waaye nag xam naa ne ndeke du àjjana. Ministre yi fi nekkoon ñoo daan dund ak privilège, waaye bokkut ak ministre yi am léegi ak DC yii. Waaw, DC yii ak ministre yii fi am léegi ak mbindaanu la. Waaw, loolu ñu naan leen suñuy mbindaan ngeen, suñuy mbindaan ngeen, parce que yéen a ngi ciy dox bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Yéen a ngi def xeetu baara njinde bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñun ñii nag nga xam ne si nii ñun ñooy peuple bi, nekk ñi nga xam ne xamuñu dara ci état nag, ñun dañuy jàpp ne da ngeen di privilégié, da ngeen a nekk ci ay privilège, da ngeen nekk ci ay gindaandaat, da ngeen a nekk ci ay noos. Loolu lañ foog. Te lii dafay baax askan wi di ko xam, dafay baax patriote yi di ko xam, ba nga xamante si nii ku ñu woo ci yéen jotuñu leen, ñu mën laa muñal. Loolu mooy dëgg, ndax ku ci nekk ci ñun, bi tabaski jotee da ngaa jóg dem pour fekk say njaboot, pour tabaskee ak ñoom. En tant que ministre de la République, di coordinateur Pastef Dakar, waroon fee nekk toppatoo militant yi, waaye liggéeyam taxaw ba nga xamante si nii mënta tabaskee fii ci dëkk bi, mënta tabaskee ci mbokkam. Lii mooy rôlam. Lii bu ñu neexee duñ ko ci sant, bu ñu neexee duñ ko ci gërëm, ndax looloo tax ñu teg ko fi. Waaye lu tax ñu ko ciy sant di ko ci gërëm mooy jaajëfal ko bu wér ci sunu côté, ndax taxawaay bi am na solo. Kon ministre Abass Fall, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Taxawaay bi am na solo. Jàppale gi nga jàppale waa Ndakaaru tamit ci tabaski gi am na solo, ñu ngi koy rafetlu bu wér. Waaw, barke alxuraan. Di jaajëfal tous les patriotes, di jaajëfal tous les DG, tous les ministres, ñëpp, tàmbale ko ci président de la République, jàmbaar ju mag ji, teg ci le président Ousmane Sonko mu xabbatan gi, mu xabbatan gi nga xam ne nit ku baax ci dara jaama ngi noonu, le président Ousmane Sonko. Moo tax des fois nit ñi naan ko: "Da ngaa julli ji wut, lu tax julli ji woo?" Man leen président Ousmane Sonko du dem julli ji, wala buy julli ji day nëbbutu ji. Su journaliste yi yëgee ak internet bi yëg ne jàkk sàngam lay jullee, duñ dem ci président, dañuy fàtte président. Bu discours duñ wax ci président. Ndeysaan, kii moo am daraja, kii moo am sutura, kii moo xam naka la ñuy àndee ak doomu aadama. Moo tax le président Ousmane Sonko lu baax rek lay am. Le président Ousmane Sonko, Sénégal gi ndam rek la ciy am, parce que da koo jiite ak yéene, da koo jiite ak xol bu rafet.
Da koo jiitee ak gis-gis bu baax, da koo jiitee ak bëgg-bëgg Sénégal avancé. Moo tax wallahi ku koy séentu ca ginnaaw yaa ca xala des, moo nga ca kanam. Jërëjëf monsieur le ministre Abass Fall. Xam naa nag moom yaakaaruma nga fekk fi mu muusal moom, bu xaa nga muñ ba déwén rek, nga muñ ba déwén rek kay.